Doomu aadama awram dëgg war naa mat lu mu gàtt gàtt 25 centimètres. Am meer sax bu ma ko joxoon day am jëkkër. Meeru 80 at ba ma ko joxoon day am jëkkër. Li mag ñi daa wax nag, awra dafa war a dijji ba pare dëgër ba pare diis. Dafa doon loo xam ni da ngay gis ñoo xam ne sax ndeysaan da leen di dal, dañuy am kersa wax ko, waaye fekk feebar la comme feebar yëpp rek.
Rubrique ñëw xalima, ni ma leen ko waxee rek, macha Allah, fa tabarkàllaahu. Xam ngeen ni man ci yéen lay dox, donc maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar yéen suñuy mbokki internet yu Sunugal 24, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Dellu siwaat nag àndaat ak koo xamante ne du gan ci kër gi, macha Allah. Te li ko waral wax naa leen ko rek, nee naa leen am fi kenn ku fiy jaar di fi jaaraat di fi jaaraat moo ma gëndal indi 20 yoo xamante ni dañ fiy jaar waaye dara leeru ma ci seen xam-xam. Kii ma indiwaat nag moom itam xam-xamam lu wér ceng la, tabarkàlla, macha Allah. Dama koy bàyyi bu baax a baax mu nuyoo mbokk yi internet yi, su ko defee rek ñu daal di xuus ci waxtaan wi rapidement. Kamal, nuyu na.
Ok soxna Mbaye, ñu ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu mbooleem ñi ñuy bàyyi xel ñëpp. Di nuyu góor ak jigéen, di nuyu mag ak ndaw. Di ñaan sun borom ñi dëddu àdduna, sun borom yërëm leen, jéggal leen. Di ñaan ñi ne ci lali hôpital yi, sun borom yëkkati leen. Di ñaan ñi ne ci biir prison yi, sun borom taxaw leen bañ génn, delluwaat ci seen liggéey, delluwaat ci li ñu war a dellu. Di sant sun borom cant goo xam ni am na tàmbali waaye amutub yem. Ndax li may wax waxtu wu ne rek, jëmmi sun borom moom fa kullu ma siwaahu sunuhu. Koo xam ne lu dul jëmmam jëfam la, koo xam ne lu dul moom amoon na ay jamono amul moo ko amal. Kon kooku sant ko waxtu wu ne daa war jaam bi. Kon nag njëlbeenug lépp rek ñu ngi sant Yàlla bu baax, di la wax bisimilah.
Jërëjëf, di la masawu coono. Ni ma leen ko waxee woon émission bi passé, noonu laa ciy dellu si waatee. Liggéey bi metti lool, ba feeñ sax ci saw yaram, jot la jafe lool, ndax yittey jaam yi la ca war da nga koy def. Yow noo koy dundee en tant que jeune di ñaan?
Waaw, loolu moom ñu ngi koy dundee waxtu wu ne rek ndeysaan. Nit ñi sax wax dëgg Yàlla kóolute gi ñu am ci ñun bala ñu koo xam rek ñu jot a jëflante. Ndax ay kàddu, man ku Yàlla bind jëralu ma wax ay kàddu yoo xam ni waroona. Te itam dafa am solo ab jullit lépp lu muy wax muy dëgg ci moom. Te man amul jenn doomu aadama joo xam ni dinaa la bëgg ngir defal la dara ba tax ma wax la loo xam ni duma ko def. Lépp loo xam ni munuma ko, dama leen naan munuma ko. Dafa am loo xam ni mbirum Yàlla la. Moom mooy ki peeg lépp, dara ump ko. Waaye lépp loo laaj teñ man ko, danañ ko saafara. Même niñ koy waxee noonu lañ koy saafara. Ndax bala ñu cee dugg sax dinaa la ci leeral muy mbirum kàttan yi. Ñi nga xam ni ñi ngi koy faral di laaj waxtu wu ne.
Biteel bi.
Waaw. Mbooleem ñiñ ko mas a jox ñëpp, wax dëgg Yàlla dañoo am mbégte moo xam ni fooguñ ko sax.
Ba indi seeni xarit.
Waaw, ba indi seeni xarit, ba indi ci ay tubaab sax yoo xam ni daanaka wax dëgg Yàlla ñoom ginnaaw Yàlla tubaab yooyu yi am nañ fa loo xam ni mënoon nañoo liggéey ba xëy ba xëy faat duñ ko fa am. Waaye xëy na boole guñ ma booleeg ñoom ba ma jox leen la ma leen di jox, ñoom tubaab yi ñu jariñoo ko. Ñoom ñu kontaan ci. Ba nii may wax ak yow am na ci ñeneen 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 ñoo xam ne ñu ngi may boole ki tubaab ba léegi amaguma sax temps pour recevoir leen. Mu doon loo xam ni dama naan sant suñu borom la, du ndamu. Ndax bëri na ñoo xam ne xam nañ ko ni ma ko xamee. Waaye nag ndax ni ma ci amee may, amee nañ ko ci may. Man am naa ci may gu wér foofu la.
Foofu la yëf yi nekk.
Ndax mboolem ñi ma ko mas a jox ñëpp, mbirum kattan mi, képp koo xam ne jëfandikoo nga ko 24 heures yi ma la wax ni la du ko mat, du ko mat, waaye téewut itam gis gi ngay gis sa njariñ du tax nga bàyyi ko. Da nga koy continuer.
Da nga koy D'accord. Mu mel ni que gis naa ne genre sirop la. Sirop lay nekk. Produit bi lan lañ ko defaree? Dafa am produit pharmaceutique wala lan la?
Man jëmmi mbirum pharmacien sax, man bu ma feebaroon du ma ko jëfandikoo ba koy jox nit. Man amul lenn lu ma mas a dal mu jaral ma dem di jëli bagage yi pharmacien. Ndax lu ci baree bari, donte du ci baree bari du ma ko faj, lu ci baree bari xam naa na may def ba mu fajo. Waaw, mbirum pharmacien moom dama ci amut xam-xam sax ba ciy jëfandikoo samay garab. Samay garab sama mbiri bopp la. Yàlla xamal ma ko. Lenn ci mag xamal ma ko. Ma di ko jëfandikoo di ko jox doomu aadama yi.
Sunguf ak reen la wala lan la?
Waaw, yooyu moom daanaka njariñ bi du ko tax a bari. Xam naa daal Xam nga lu mu mën a doon mën a doon.
sirop la bu tubaab yi ñeme.
Mooy bu dee sunguf ak bu dee reen ak lu mu mën a doon, li ci am importance nit ki jariñu Looloo ci am importance.
mooy résultat bi.
Moo tax li ngay laaj am na solo, waaye wax dëgg Yàlla mënuma cee yaatal ndax xëy na lu baree bari mbirum secret la. Moo tax xam naa daal mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi leen koy jox. Ba ci mbirum produit boobu ñi nga xam ñi ngi koy jox doomu aadama yi ngir ñi nga xam ne seen awra dafa fasu mu mën a dellu. Ndax dafa doomu aadama awram dëgg war naa mat lu mu gàtt gàtt 25 centimètres. Li mag ñi daa wax nag, awra dafa war a dijji ba pare dëgër ba pare diis. Dafa doon loo xam ni da ngay gis ñoo xam ne sax ndeysaan da leen di dal, dañuy am kersa wax ko, waaye fekk feebar la comme feebar yëpp rek. Suñ borom laysa ahadun mahsuman minal marid la Sëñ Tuubaa wax, amul kenn koo xam ne musal na la ci tawat. Nit ki bu tawatee waxtu li mu war a njëkk a def mooy faju. Waaw, ndax amul dara loo xam ni nit ki war na ko mën a dal muy am kersa wax ko, ndax feebar la comme feebar Te boo ko nëbbee mën na laa indil leneen.
yëpp. Te boo ko nëbbee mën na laa indil leneen.
Suñu borom dafa am loo xam ne moom rek ko jagoo. Mooy waxtu wu ne mu mat, mu matal sëkk lépp, soxlawul kenn aajowoo jëm ci kenn lenn. Ku dul Yàlla rek waxtu wu ne da ngay tawat ak a wér. Mala yi sax dañuy tawat ak a wér. Mbirum néew kàttan ak awra bu gàtt tawat la rek, dañ koy saafara comme ni ñuy saafara tawat yëpp. Te wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahma. Sun borom lépp indi na ko ci alquran, dara bàyyiwu ko fi. Waaw, loolu moom
am na solo. Déjà détaillé na ko, moom laa bëggoon a mujjeel, waaye comme dugg na foofu. Macha Allah, fa tabarakallah, mu nekk sirop boo xamante ni biteel bu ndaw la nga ciy naan diggu kaasu ataaya suba ak ngoon. Defe naa noonu la wala?
Waaw. Non, non, guddi gi rek. Du suba ngoon, guddi rek.
Ah d'accord, guddi gi ba maanaam 30 minutes avant ngay tëdd. Nga jël ci diggu kaas ataaya naan ko, macha Allah, gis ci njariñ. Surtout nag ñi nga xamante ni dem nañ ba découragé. Man gis naa ci koo xamante ni dem na ba découragé, mu nga foofu ci diwaanu Louga, maa ngi koy nuyu au passage. Mais ba mu jëfandikoo butéel bi ci ndimbalam nag mu yëkkati may ma ko, ma mayaat ko ko. Tabarkàlla, macha Allah, sant Yàlla bu baax a baax. Waaye ba tey itam ma fàttali leen rek ne sëñ Kamal la ñu dalal, mi ngi dëkk fii Ouest Foire. Boo ñëwee ba romb pont wu Foire bi rek, boo xoolee SDE bi daf lay féete sa droite. Bu fekkee yaa ngi jógee côté Tëngéej, moom da lay féete sa gauche ci Ouest Foire. Foo taxaw laajte Kamal wala nga woo ko 78 451 74 40 wala ba tey 77 541 08 85. Su ko defee rek nga daal di jokkoo ak moom ci li nga xamante ne mooy ay xeetu baax baaxam. Ba tey itam Kamal, damay ñëw ci loo xamante ni da nga koy jëfandikoo muy lu raar. Jaaro yàqu léegi. Ñépp takk nañu seen ñeenti baaraam yépp, takk nañu ko ay jaaro. Mais duñu gis li ñuy wax. Li nga xamante ni moom lañ leen di wax. Kamal jël xaatimu Suleymaan di ko liggéey ay jaaro yu mucc ayib. Ndax xaatimu Suleymaan dafay dox ci ñenn ñi, bañ a dox ci ñenn ñi, wala sëriñ si ñoo xamul nuñ koy jëfandikoo?
Waaw, xaatimu Suleymaan moom, soxna Mbayang, ci ñëpp lay dox, ndax doomu aadama yi, suñ borom njariñ lim indi ñëpp ci am wàll. Doomu aadama yi dañoo séddalikoo ci ñeenti pàcc yu bokkul. Dafa am ñooñ seen tabi'a dafa doon naar yu. Am ñoo xam ni seen tabi'a dafa doon tuwaari bi yu. Am ñoo xam ni seen tabi'a dafa doon hawa yu. Am ñoo xam ni seen tabi'a dafa doon maa yu. Léegi ñeent yooyu yi nga xam ni am na ci. Benn bu ci ne boo xamee nit ki tabi'am, ginnaaw boo ko xamee ba pare, da nga mën a xam ban jaaro xaatimu Suleymaan nga koy tëggal. Jaaro xaatimu Suleymaan dafa doon loo xam ni dafa am importance. Man jaaro ba ma koy jox nit, dama lay xamal ni la njariñ la loo xam ni bu ma amee li nga xam ni moom laa bëgg day, mooy bépp jaaro bu ne sa loxo tekki ko, takk sama jaaro bi diiru 15 fan, di nga xam ni mbooleem jaaro boo mas a takk ak bii wuute nañ. Ndax jaaro ni mu demee ñu bëri ñu ngi koy waaye xamuñu jaaro. Jaaro bi nga xamee ni waa bani Israil ñëw nañ, nga xam ni yonent Yàlla Daawud booba mi ngi bëgg a dem ngir ñu bëgg a xam ku ko war a donn ci nguur gi. Suleymaan moo ko waroon a donn booba. Ndax laaj yañ laajoon yépp tontu na ko. Ba biñ koy laaj ana lan moo gën a bëri lu muy am, ana lan moo gën a néew lu muy am, ana lan mooy li nga xam ni ci nit ki bu yàqoo léppam yàqu, nga xam ni loolu sax mooy question bu mujj ba. Mu ni leen alqalbu xol. Yooyu yëpp doon loo xam ni xëy na temps bi duñu ko may, ndax idaaxatul waqti ashaddu minal mawti. Li may wax toujours rek, Ibnul Xayyim dafa waxoon ni temps dafa riis. Lépp rek nañ ko tënk, leeral lan moo waral jaalo rek. Bi mu demee ba xam ni moo war a wuutu baayam bii di Daawud, dafa dem génn beru ji ci benn dëkk àll, ne fa mook soxnaam, ne fa ab diir, fekk soxna si ni ko jàmbaar nga lool, dëkk bi amul kenn ku la fi sut ci xam-xam, amul kenn ku la fi sut ci daraja. Léegi nag li may bëgg mooy nga wut loo xam dañ koy dunde. Ndax bi mu ko waxee loolu, ndax xam nga ñaar dafa am. Gis nga am Yàlla ak am xaalis bokkun. Nit mën na am Yàlla gu wér fees dal diggam ak boroom jeex tàkk te mënut a yor dara. Léegi nag bi mu ko waxee loolu, Mu ni ko damaa bëgg kat ñu am luñ dunde. Suleymaan alayhi salaam, soxna si ni ko da ngay dem marché ba ba xam. Mu génn dem marché ba, gisut lu mu mën a liggéey. Ndax moom lu bare bari mënu ko, xam nga ne ab sëriñ mënut yu bari. Léegi Yàlla def ba mu fa jógee moom Suleymaan alayhi salaam, gisut amut lam doon bëgg muy liggéey. Mu delluwaat ca kër ga ba xëy, soxna si ni ko tee ngaa dellu tefes ga xool ba xam. Mu dellu tefes ga fekk fa benn waay, mu wax ko ni ko damaa bëggoon di la jàppale ngir bu ngoon jotee nga jox ma lu ma yóbbu kër ga. Waa ji ànd ci moom ci loolu, nungul ko ko. Bi mu demee bañ noppi, mu yëkkati ñaari jën jox ko. Suleymaan alayhi salaam xar wenn jën wa fekk fab jaaro. Jaaro ba bii ba mu ko takkee, ginnaaw bi ci la ko mboolem naqaru àdduna dëddu. Ci la ko mboolem bànneexu àdduna dëgmal si. Nga xam ni nit mënta am bànneex bu raw bànneexu Suleymaan boobu ci àdduna. Nga xam ni bu masaa di toog sax njanaaw yi dañuy firi seeni laaf tiim ko. Jaaro boobu yi nga xam ne ñu ngi ko liggéeyoon ci xaatimu Suleymaan, ci tabiaam, képp koo xam ne ñëw na itam ñu liggéey ko ci sa tabian. Ndax man lépp loo xam ni wax naa ko, bañ naa ko ba yu ci bari dama koy faj, waaye yu ci baree bari mënuma koo toog di ko expliquer. Waaye lépp loo xam ni tënk naa ko ba dëxëñ ko ngir man koo leeral doomu aadama bi rek, na jàpp ni bu ñëwee aajoom dana ci faju. Loolu moom lu ñuy tënk di ci leeralaat amul, foofu laa ci mën a yem.
Muy lu am solo, jaaro xaatimu Souleymane, kooku émission spéciale la laaj, ay émission sax, waaye incha allahu taala lim leen ci wax na leen doy sëkk, ngeen dem wuti ji ko. Ba tey itam am na ci leen loo xamante ni fooru Kamal la, parce que du tey laa la dalal, mais maa ngi lay topp di la gëstu. Jàmmi kër, jëkkër ak jabar bu ñàkk jàmm, kër gu ñàkk jàmm. Kamal yor ci secret boo xamante ni moom ci bis bi ngay daal di am jàmm ba xam ne am nga jàmm. Kamal, gaa yi nee nañ secret boobu mbaa mi ngi fi?
Waaw, loolu nag soxna Mbayang, xëy na fi mu ne sax manqué na, waaye waxtu wu ne rek lu baax moo mel noonu. Ndax loolu garab gi ñu koy liggéeyee, garab googu du ma tudd tur yi, waaye ci jànj la war a sax. Mën nañoo taal sunu oto wër àll bi ay fani fan laay wax te duñ ko gis. Kon loolu mënul di am chaque jour, mënul di am waxtu wu ne. Ci jànj lay doon. Gis nga noonu nga xam ne garab ga ca jànj ga kekk googu mu sax dara wëru ko. Nit ki noonu lay mel ci sa xol. Daanaka da nga fay am ni ñu koy waxee, Da ngay sax ci xolam te dara du fa nekk.
da ngay sax ci xolam.
Dara du dox sa digg ak moom. Moo tax loolu ku am wujj sax damay ragal di ko defal. Ndax dafa am lool àq, dafa sew lool. Moo tax dafa doon garab boo xam ni 24 heures du ko mat. Fi nga ko jëfandikoo rek. Du lu ñuy naan, waaye fi nga ko jëfandikoo rek.
Mais jigéen ñi nee nañ ma ndax liñ koy wecci koo cher na. Ñenn ñi nga xamante ne xamaguñ ko la ñu nee nañ ndax liñ koy wecci koo cher na, te li nga leen ci defal ñoom moo leen neex, parce que discrétion lay àndal. Maanaam ki ko soxla day woote rek ñu jox ko ko. Aajowul xam turam ak nii dara.
Aajowul xam turam ak aajo xam
liggéeyam ak dong mooy lay doonam lu mu doon.
Loolu dong mooy liggéey boo xam ne maa ngi koy liggéey te aajowut xool. Loolu kese kese kese, du leneen.
D'accord.
Leneen lu dul loolu dama koy xool.
D'accord, mais wecc gi daal moom bëggoo cee dugg, ku ñëw ba yegg si di nga xam.
Ku ñëw ba yegg si di nga xam. Xam nga nit ki daal lépp loo xam ne defal nga ko ko, aajoom faju ci, jàpp naa ni War na koo mën a jaral.
war na koo mën a jaral. Surtout mu jonkan fu ne.
Mi ngi noonu. Rawatina mu dem fu ne.
D'accord.
Xam nga li mat a sant Yàlla mooy xam koo xam ni wóor nañ la mën na laa dimbali. Loolu rek mat naa sant Yàlla. Man dama naan ñëw ci man rek wax ma sa aajo, sant Yàlla la. Ndax man Yàlla dafa def ñëpp laa nawloo. Ki yor ak ki yorut ñëpp laa nawloo. Ki yor ak ki yorut ñëpp laay faj seen aajo. Waxtu wu ne rek jaajëfi xol dafa am solo ci nit.
Dafa am solo.
Te man sunguf yi nga xam ne maa ngi koy joxe, bërki démb rek am na koo xam ne dafa naroon a wàcc soxnaam ndax am lu ko metti. Ma ne ko bu ko wàcc. Waaw, bu ko wàcc. Comme yàgg naa koo ñaanal, dama ko yëkkati jox ko ko. Ginnaaw bi bërki démb la ma woowaat ni ma Yàlla def na tribunal bañ doon dem sax foofu ci Europe, moom mujjatuñ faa dem. Xale ya nga xam ni sax moom moo ko yoroon, léegi xale ya moom jox na ko ko far. Fi mu ne nii li ñuy négocier mooy àndaat doon benn, ndax ku ne pare na nga pour àndaat, xëy na mbirum këyit a ca des. Moo tax yooyu du dara. Li mat a sant Yàlla daal mooy waxtu wu ne jaam bi bis bu gisee ku ko mën a dimbali, loolu na jàpp ni aajoom faju na. Ndax man lépp loo xam ne nee naa dama koy faj, ku ñëw ma faj sa aajo. Lu mu dul faj nag du ma ko tudd ba di ko waxtaanee.
Am na solo. Ñaareelu preuve ñu am ko ci fay bor. Nit ki nga xamante ne nit daf ko ameel te bañ ko fay nangami at, moo xam état ngay lijjantil xaalis, moo xam koo mën a lijjantil xaalis, ñu am ci ñaareelu preuve boo xamante ne day wane ne mbiru fay bor war naa mën a nekk. Secret bi lan la? Sunguf la, Alxuraan la, wala lan la?
Mbirum fay bor de lu mën a ne la. Waaw, ndax dañ koy liggéey itam duñ ko wax. Xam naa ni daal moom li ñuy def ba def ko, moom fañ koy tege, moom buñ ko fa tegee rek nit ki moom dootu am jàmm li fekk fayut bor bi. Te xam nga nit dafa am lu mat a bàyyi xel. Gis nga jàmm jooju muy ñàkk am li fekk fayut bor bi, Tey jii ndax bu dee koo xam ni la ko dal ba mu yëg ni am na lu koy metti te fu ne mu dem fa mënut a faju, am na lu koy loo xam ni fi mu ne nii da koo gane si te bokkut ci moom. Loolu li wér te wóor mooy dana xam ni ndax dañuy def ci xelam ni diw mii la war a fay te fayagu ko. Kon loolu daa doon loo xam ni nit ki bu ko li may wax rek ñaara mën a am, nit ki ñàkk koo yor, waaye bu koy yor di fay borom moom. Mbirum fay bor moom jàpp naa ni am naa ci may goo xam ni maa ngi ciy sant suñu borom, cant gu amuk tàmbali waaye amutug yem. Waaw, cant goo xam ne noonu am na tàmbali moom waaye amutug yem.
Dëgg la. Li tax ma dellusiwaat ci question bi mooy ñaari preuve lañ ci am, te xam naa ne ñàkkul am na koo xamante ni mi ngi toog di ñu seetaan, moom tamit am même problème bi. Donc jëlal numéro bi ci suufu écran bi, su ko defee rek ki la yore sa xaalis ci kàttanu Yàlla dina la fay. Waaye moom it na nga ko taxaw taxaw goo xamante ni boo jotee sab xaalis itam am na loo xamante ni war na sa diggante ak moom. La ci jiitu nag muy ak cant, ndax taalibe la macha allah. Waaye itam lu jëm ci wàllu ubbeeku ak li nga xamante ni moom mooy nit kuy toppatoo ay kayit ak yooyu. Ubbeeku moom da nga ci yor sunguf wala Alxuraan lay doon wala lan?
Non, Alxuraan lay doon.
Alxuraan.
Ñun lépp ci li ñuy liggéey rek Alxuraan la. Xam nga nit ñi ñoo dem ba gëmloo nit ñi ne sunguf daa gaaw, waaye man gëm naa ne Alxuraan a gën a gaaw sunguf. Ndax maa faratna fil kitaab min shay'in la sun borom wax boobu dara. Te sun borom Waaw, te sun borom dafa wax ni wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahma.
Moom ak muslaay yi.
Dama wàcc alquran ngir muy saafara lépp. Ñàkk am kayit nag ni nga ko bëggee, loolu bokk na ci tëju. Te yaa ngi laaj ubbeeku. Ku ubbeeku ay kayitam day jàppandi waxtu wu ne ni mu ko bëggee la koy amee.
Lépp may ubbeeku.
Waaw, nit ki nag mën naa tëju ci yu baree bari, mën naa tëju ci sobe, mën naa tëju ci itam laal ku mburta laal, mën naa tëju itam ci gaaf. Mel ni li Yonent bi saa sallam waxoon ni yaqulu innama su'mu fi thalathatin fil farasi wal mar'a awid daar. Dafa am ñett yoo xam ni gaaf la, muy soxna, daamar, kër. Nit ki mën na dugg ci yooyu, am ci ay tolof tolof. Mën na doon loo xam ne nag rabam moo ko yàqal, muy rawxaanam. Rawxaan nag dafa mat a leeral. Ñu bëree bëri dañuy jàpp ni rawxaan day loo xam ni waxtu ne day ne ci yow di la yàqal. Déedéet, dafa fekk ni rawxaan dafa doon loo xam ni xarinul insi la, dafa lënkaloog doomu aadama. Bokk ci nawxun min nawxil jinni, xeet la wu bàyyi ko ci xeetu jinne. Ñi nga xamee ni doomu aadama ñi ngi ci kaw suuf yor fi ay mala, ay bëy ak xarak lu ne ñu yor ko fi. Mbirum rawxaan noonu la demee rek, di lënkaloog doomu aadama bi. Waxtu wu ne nag am na loo xam ne doomu aadama bi da koo moom, mu war koo génne jox ko koo xam ni da koy jox ngir faj ci aajoom. Ndax dafa am ñaar mbirum sarax, dafa am sadaqa li wajhillahi, sadaqa li qadaa'il haaj. Dafa am loo xam ne boo ko saraxee Yàlla kese kese tax, am loo xam ne boo ko saraxee nañ koo saraxee ngir am aajo joo bëgg a faj. Waaw, jëmmi saraxu faj aajo dong dafa am ci nit ki boo ko xoolalee. Mu doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, nit ñi ñu fonk sarax, ndax sarax dafa am solo lool ci dund.
Te mën naa bokk ci li
Te mën naa bokk ci li lay ubbee. Am na man ñaanal naa nit ba mu ubbeeku am mbir mu ne ci këru àdduna. Te wax dëgg Yàlla musuma koo jox saafara, xëy na sarax yu muy def ba ubbeeku la. Muy lu wér a wér loo xam ni mag ñi bàwoon nañ ko fi te mi ngi fi tey, wax dëgg Yàlla ba tey.
Ak kaaraange gi.
Waaw, kaaraange gi moom yor naa ci ndomba loo xam ne waxuma la kaaraange kese, waaye jotaay boo toog ku la beñ day jóg dem. Saa yu ngeen tasee day dem bala. Te amul lenn ngànnaay loo xam ni mën na laa lor. Ni ko Sëñ Tuubaa waxe woon ni wa ida katabta 299 wa xalaqta dhalika alkitaabu fa innaka laa yamalu fiika silaahu wala yaxsulu laka minhu dararun wa kullu man laaqaaka min al aadaai fa innaka yahrubu bi isnillahi. Ni nga xamee ni loolu képp koo xam ne takk nga ko, ki la bañ saa yu la jubee day daw, jotaay boo toog mu jóg dem bala, te amul lenn ngànnaay loo xam ne mën na laa lor. Ba tey mbirum kaaraange, loolu kaaraange la, waaye dama yor beneen boo xam ni kaaraange la boo xam ni bokkut ak boobu ba tey. Waaye nag du caaginu sa noon bu toogee day jóg dem, wala bu ngeen dajee mu daw dem. Ba tey kaaraange la, waaye bokkut ak même bee. Bee nit ki bu mu ko joxee, wa ahlihi wa maalihi wa waladihi, muy njabootam, waa këram, alalam, doomam, ba ci kër gi mu dëkk, lépp la ko suñu borom di aaral. Nga xam ne ndomba boobu képp koo xam ne jox naa la ko, da nga am ubbeeku goo xam ni dana la yéem, nit ñi danañ la sopp, buuri addina yi danañ la bëgg, moo xam jullit la moo xam du jullit. Te ndomba bi képp koo xam ne takk nga ko, da ngay am ndimbal waxtu wu ne. Ki ko takk nag, déedéet, ki ko takk nag jërut sax bu ko neexee mu di ko takkal ay doomam, ndax dina ko aar, dina aar doomam. Wa ahlihi laa wax, muy sa waa kër, wa maalihi sa alal laa ci topp, wa waladihi say doom laa ci topp. Képp koo xam ne dëkk nga ak moom rek, jërul nga di ko wutal kaaraange. Ndomba bi boo ko takkee, lépp lu leen mën a dal ci àdduna, loo xam ni ñàkk kaaraange moo koy waral, man de bu ma ko yëgee dootuma yor kurus. Déedéet.
Macha allah.
Fi mu ko teg muy fu wóor. Ñu jeexale ak wàllu am borom kër wala wàllu bëgg am soxna, surtout jigéen ñi nga xamante ni dañ toog toogaay bu yàgg te amuñu borom kër. Ñooñu loo leen di digal?
Waaw, li ñu leen di digal mooy dafa am yu baree bari yu ko mën a waral, ndax dafa am ñoo xam ne dañ leen di dëj. Am ñoo xam ni raba leen di yàqal, muy seen rawxaan boobu ma doon leeral léegi. Am ñoo xam ne dañ leen a dëj ba mënuñu dara. Am ñoo xam ni itam waxtu wu ne rek da du nekk seen xel. Loolu lépp da doon ci lu li mën a yàqal nit ki. Waaw, nit ki nag, wax dëgg Yàlla, jigéen taaram mooy sëy. Ñu baree bari suñu borom dénk na leen tiraangay àdduna te sëy tëna leen. Lu waral loolu mooy bëgg nañ ko baax te amuñu ko, wala bëgg nañ jëkkër te gisuñu ku leen bëgg itam. Waaye ñun li ñuy jox doomu aadama bi waxtu wu ne rek, am meer sax bu ma ko joxoon day am jëkkër. Meeru 80 at ba ma ko joxoon day am jëkkër. Ni nga xamee ni produit kattan yi nga xam ne ku ko naan, bu dee sa kattan dafa jeexoon, nga am 100 at laa la wax, da nga amaat kattan ba mel ni xale bu ndaw. Noonu nii laa joxe garabu ku bëgg am jëkkër, donte am nga 80 atit, boo ñëwee da nga am jëkkër. Defal naa ko koo xam ne boo mul 80 atit jigéen na ko te am na jëkkër. Moo tax lépp rek, xam nga, képp koo xam ne yaa ngi doya dal xam-xam rek, yaay ki gën a yées ci li Yàlla bind. Ndax ahjasu naasu man hajisa ani duhaa yi, Yonent bi sallam dafa waxoon ni ki gën a doya di ci mbindeef mooy ki gën a doya dal ñaan.
Am na solo.
Ñàkk a xam fi mu tàmbalee mooy li Yonent bi sallam waxoon ni adduhaa silaahul mu'min, ñaan mooy ngànnaayu jullit. Ñaan mooy ngànnaayu jullit. Mënoo gëm Yàlla mukk te doo ñaan. Ndax walillahi asmaul husna fad'uhu biha. Mënuñoo am lu gën a kawe ñaan. Moo tax képp koo xam ni fonko ñaan, fa nga koy fonki du am njariñ. Ndax da ngay dem a dem ba doo toll foo xam ni da nga ko bëgg a dab dabaatal te dootu am importance ci yow. Loolu dafa bëri ñu muy dal ñoo xam ni gëmuñ ko woon, waaye dañuy dem ba fañ koy gëmee dootu am njariñ. Moo tax xam-xam dafa am solo. Lépp loo xam ni Sëñ Tuubaa bind na ko ba fi, suñ borom ba fi indi ci njàngaleem muy alquran nga xam ne maa faratnaa fi kitaab min shay'in, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle ko, loolu duy fo, duy caaxaan. Moom ñàkk li mën a am mooy ñàkk a dem ci ku ko man ak ku ko xam. Waaye nag képp ku ko doyadal, yaa ngi doyadal loo xam ni ëpp naa doyadal, te yow mi koy doyadal yaay ki gën a doyadi ci mbindeef yi. Te loolu Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Ñëw gars yi nañu fagaru bu baax a baax, woo ki nga xamante ni mooy sëñ Kamal. Wax naa leen ko, Ouest Foire la dëkk, en face SDE bu Yoff bi. Boo rombee pont Foire bi rek, bu fekkee Tëngéej nga jógee, xoolal sa loxo càmmoñ, côté boobu la féetee ci Ouest Foire. 78 la 451 74 40 wala 77 541 08 85. Su ko defee nga jot ko soit ci WhatsApp, soit appel normal. Incha Allah dana la jox rendez-vous nga dem ci moom. Ñu koy sant bu baax di baax, di ko gërëm nag. Ndaw la, waaye nag fa mu jàngee ca jumaa ja, xam-xam bi ñu def ci moom, macha Allah, bi ñu commencé àndandoo ak moom, rafetlu nañu ko lool. Résultat yaa ngi wadd ndànk-ndànk, ñu ngi jot commentaire yi. Donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Ma bàyyi la rek Kamal nga tàggoo, waxtaan ak sa mbokki ñaankat yi. Waaye itam xam naa ne am na domaine boo xam ne doo ci bëgg a dugg, ndax am na ay kilifay diine yoo xamante ni moom ku la gisul rek ñoom ñoo la fat. Macha Allah, fa tabaarakallaahu, ndax xam-xam bi te ngay ndaw lool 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 lool, ñu am espoir ci yow lool. Dinañ ci ñëw beneen yoon. Ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, di la sant bu baax, di sant mbooleem doomu aadama yi ñuy bàyyi xel. Doomu aadama yi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di sant bu baax ñoom ñëpp, di sant bu baax a baax suñ mbokki sëriñ si, di leen wax ni doomu aadama ki ñëw ci yow wax la aajoom, ku mën a doon rek na nga ko bàyyi xel te def ko yitte. Ndax ñaan moom kenn moom ko, waaye nag boo demee ba di ko def na nga xam li ngay def. Doonul loo xam ni kenn da ko moom, ndax yëfi Yàlla la, te Yàlla ay mbiram xatut xatalu ci kenn. Kon ñi nga xam ni ñi ngi yëngu ci wàllu ñaan, nañ xam bu baax a baax li ñuy def mooy lan. Nañ xam ni ñi ñëw ci ñoom ay doomi aadama lañ. Nañ xam ni ñi ñëw ci ñoom yaakaar a tax ñuy ñëw ci ñoom. Nañ xam ni ñi ñëw ci ñoom jàq a tax ñuy ñëw ci ñoom. Kon di leen sant, di leen laaya biir bu baax a baax, di sant suñu borom bu baax, di la sant bu baax yow it, wax dëgg Yàlla, ci yitte ji nga ci def, muy yitte ju kawe. Yal na ci Yàlla fay aw yiw.
Amiin.
Wax dëgg Yàlla. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah bi alihi wa sahbihi.
Jërëjëf, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Kamal la moom la ñu dajaloon fii ci émission bi Kër Mbayang. Numéro mi ngi noonu ci suufu écran bi, ngeen mën ko jël. Macha Allah, muy koo xamante ni xale la, mais naw naa ko torop ci respecté boppam, respecté ñi nga xamante ne ñooy ñëw ci ñoom. Sabablu nag jaayanteeg sunu borom ba lu mu laal a gën lu mu laalul. Rawatina nag sunguf si, sungufu jigéen ñi, jigéen ñi daw leen wuti ko. Jooni jooni la 24 heures wala kattan gi 24 heures moom loolu daf ko jël moom jox ko xale yi.
Waaw, kattan gi Kattan gi def dëgg Yàlla. Moom sirru la boo xam ni moom ñu ngi ko liggéeyee ci rabu àll woo xam ni ñuy wax fas. Am na luñ ci liggéeyee loo xam ni Fas.
fas men.
Loo xam ne bu dee nit ki dañoo sori, ci lañ koy liggéey.
Ndax léeg-léeg dafa am bu dee biteel yi may joxe.
Rapidement, waaw.
Bu dee DSL bi, xëy na ñu ci bëri dañ koy faral di gàntal. Moo tax bu dee gis naa ni liggéey bi damay xaw a jàpp. Am na secret bu muy liggéey ci fas boo xam ni nit ki dama koy liggéey ba awraam mel ni mu war a mel dëgg dëgg te du sonn.
Awra fas ku ko yor ku ne sant Yàlla, xam naa la ñuy faral di wax. Mbokk yi, jàmm ak jàmm, foofu laa ko yemale. No comment, du ma ci teg dara. Numéro yaa ngi noonu ci suuf écran bi, ngeen mën a jokkoo ak Kamal. Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ak ki nga xamante ni mooy Dóor waar, sama frère, sama technicien du jour, ma koy jaajëfal bu baax a baax. Rendez-vous incha Allahu taala beneen yoon rek ak beneen gan ci kàttanu Borom bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, fi amaanillah.